Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, daa mbégte. Yaakaar naa jëmm ji yéen a ngi koy bëgg a miin, mu ngi sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane dëkk biir Buun, nekk biir Buun ci côté mbedd Fass. Saa su ne ñu koy jël si di waxtaan ak moom ci actualité bu amee ak loo xamante ni nit ñi dañ ciy soxla njàngat, soxla ci xalaat, ndax ñu bari sax ñoo may demandé naan ma Ndiaga Star demal jëli sëñ Abdourahmane. Tey ma ñëw jël si ko, fas yéene waxtaan ak moom. Sëñ Abdourahmane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, El Hadj Ndiaga, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu tamit mbokk auditeurs yi, di nuyu képp ki nga xamante ne mu ngi suivre sa chaîne bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Jàmmaarloo TV.
Ñu ngi nuyu waa Jàmmaarloo TV ñëpp, di rafetlu tamit émission yu baax a baax, te tamit di rafetlu tamit sa liggéey, wax dëgg Yàlla, ndax affaire yi am na solo trop trop, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, incha Allah. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp ak diaspora bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Abdourahmane, coow li bari fan yi, am benn fas boo xamante ni ñu ngi ko fekk ci sëlëba yoon ci mbedd. Mu nekk fas bu doy waar, fas la mat ni mu war a mel, tabaar fakàlla la, boo ko doon yente ab liggéey dana ko liggéey ca nam waree. Mais ñu gis ni dañoo dagg làmmiñ bi. Loolu gën na yokk tax ma ñëw pour ñu def benn waxtaan, ndax li waral loolu suñu borom may la ci xam-xam ba tax nga war ko mën a partager moo ko àdduna. Yaakaar naa ne rumeur boobu yaa ngi ko gis muy daw, ban jàngat nga ci am?
Waaw, rumeur boobu maa ngi koy gis, mais lu ma si jaaxal mooy fas bi dañoo dagg làmmiñ bi, après defuñu si dara. Mais xam-xam moom am na yenn xam-xam yoo xamante ne xam-xam bu ñuul, si côté xam-xam bu ñuul dañ koy def si fas, si gémmiñu fas wala si gémmiñu mbaam. Loolu nag souvent buur yi ñoo ko doon def, ndax wala ñi nga xamante ne dañoo jiite, muy président yeeg yooyu. Ñun seen Sénégal fii rek gis naa ñoo xamante ne def nañ ko, def ay liggéey, ndax loolu mën nga see noppiloo askanu lëmb. Mais man si lu ma dégg, ndax man du may faral di seetaan ay internet ak yooyu, lu ma faral di dégg gars yi di wax, nee nañ dafa dakaa dagg ba pare bàyyiwaat ko foofu noonu. Moom nag Waaw, te fas bi deewut.
Fas bi deewul.
Fas nag Yàlla may na ko kàttan boobu, mën naa am yenn cëram yu dagg si moom, mais teewul du ko def dara, da koy day dund, ndax fas moom Yàlla daxaa may kàttan. Moom nag lu mu si jublu woon xamuñu ko à 100%, mais fas daal am na ay mbóot yoo xamante ni yu am solo la sax.
Yan mbóot laa bëgg nga juqil ñu si tuuti rek, ndax fan yi làmb ji bari na coow, côté politique bi bari na coow, ñii foqati nañ nguur seen loxo toog, ñii d'accorduñ ci. Lan la war a mën a, lan la ko nit di doye daal?
Ndax fas par exemple tey am na yenn korto yoo xamante ne ñu ngi koy def si dugub suuna boo xamante ne fas daxaa lekk ba desal si.
La ilaha illallah.
Su fas ba desalee dugubu suuna boobu noonu, soo ko jëlee korto boobu, soo ko sàndee nit, waaw, day mel ni ku ñu yen juróom, day mel ni ku ñu yen 150 fas.
La ilaha illallah. Nga ko yow benn nit.
Yaakaar Benn nit ngay mel ni ku ñu yen loolu.
Allahu akbar.
Te dañ koy teg si sa dënn, ndax loolu suñ ko paree dañ koy bootal fas si dënnam. Léegi nag loolu noonu fas bi su yàggee ak moom 3 jours, soo ko guddee fan daal si nga yem, 3 jours yooyu si ngay yem, ndax korte boobu si fas boobu lañ koy def.
Maanaam fas bi bu guddee fan 3 jours ci la yem.
Waaw.
La ilaha illallah.
Mais fas bi lépp lu daal si fas ba yow day aw sa kaw.
Day aw ci yow mañ ci def sa tur ak yu ni mel.
Waaw, yow miñ ci def sa tur ak li ni mel ak yooyu.
Si wax man réew mi léegi wóoratul de.
Wóoratul. Fas bi suñ ko dóoree yow dañ lay da ngay dóor, fas bi suy ñaxal yow da ngay wax rek. Waaw, yow daal da ngay mel ni, ndax da ngay jékki saa yi gis koo xamante ne day jékki saa yi ne fëqët daw, ñu naan kii rab laa, kenn xamul. Genre boobu noonu souvent tamit am na bu ñu ciy def si fas, mais dañ koy takk si geen bi, ndax fas si geenam xam nga du toog, dafay yëngal rek.
Yëngatu, waaw.
Day yëngatu rek. Loolu moom si yëngatoo yow pëx ngay def dem sa yoon.
La ilaha illallah.
Kan fas bari na ay mbóot trop, même ba si liwam boobu nga xamante ne mooy koketam bi, li nga xamante ne moom lañ koy tegal.
Tànk yi.
Waaw, weñ bi. Loolu moom mën naa xaamay askan bi yëpp. Weñ boobu ku ko am boo xamante ne xamoo da nga kaa for si mbedd, nga takk ko sa buntu kër, seytaane du fa dugg. Xam nga fas bari na ay mbóot.
Waaw, gis naa tamit ñu koy takk seen buntu néeg loolu.
Waaw, tey su fekkee place la, soo ko fa takkee mbooloo dina fa am, ndax xam nga fas moom lu mu néew néew liggéey fas dina yóbbu. Te fas tamit du lekk loo xamante ne nii day dajaloo, fas ay pepp rek lay lekk, te pepp xanaa ku koy lekk kooku war a mën a jur lu bari.
Dëgg la.
Moo tax nag lu lépp luy jógee si moom, ah, njariñ la de, wax dëgg Yàlla.
Déggati naa de.
Même karawam Jinne ñemewu ko.
Karaw fas.
Ak ñi nga xamante ne dañu am soccet.
Waaw.
Xam nga soccet? Soccet tey soo ko amee nga jël karawu fas, karaw ginnaaw gi, geen gi, nga jël ko Da ngay fexe ba ñaan si tuuti ñu may la ko, nga jël ko nga takk ko si soccet bi. Soo xasee def pendant 3 jours, mun na dagg soccet bi.
Day dagg soccet.
Te loolu dootul ñëwaat, incha Allah.
Yaa baaxee lii mbokk internet.
Waaw, loolu ñoo leen ko baaxee, incha Allah. Ku ko def, incha Allah, di nga gisal sa bopp résultat.
Am na solo, sëñ Abdourahmane. Du ma la tee ñu ñëw ci li nga xamante mënu ñàkk, ndax fan yi passé Tapha Mbeur doon na bëre ak Mor Kankan. Am na lu ñu ci doon waxtaan man ak yow ci téléphone. Ba tax tey mu ñëw jël si la. Mor Kankan daan ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Làmb ji doon nga ko seet bi mu paasee, ndax Tapha ñëwoon, ñu bëri naan Tapha sax moo mën, mooy daan. Mais bataille mystique bi Mor Kankan ak Tapha Mbeur, lan nga ci jàngal?
Waaw, bataille mystique bi, wax dëgg Yàlla, Tapha Mbeur avant làmb ji taxawoon na si position bu baax. Mais nag xam nga làmb am na lu ne. Làmb da ngay taxaw si position bu baax, dem ba jour ji ñu dindiwaat lépp. Tapha Mbeur nag, man dama gis si moom rocc. Xam nga làmb day am ñu rocc say poids ba nga xamante ne da ngay oyof toll. Da ngay oyof toll ba nga xamante ne nii yow doo gis dara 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 dara. Yow soo nekkoon 100 kilos, xamal ni 50 ngay doon, wala lu gën a moyen 50 sax.
Ñu wàññi la bu baax.
Waaw, te loolu tamit sama mbokk sëriñ si tamit mun naa leen kaa may, mooy dañ koy defee si poids wu nit ki. Mbër biy bëre, soo xamee poids wam, xam ñaata poids lay posé, kooku soo ko xamee mun nga kaa rocc ba mu set wecc, ba nga xamante ne moom ak xob ñooy yem. Moom la ñenn mbër yi dañ koy def comme genre jat, dañ koy jàng di ko def comme genre jat. Loolu suñ la yenoo yow doo taxaw, dañuy mel ni comme ku téye xob rek yëkkati. Moom nag gis naa ñu def ko loolu. Moo tax jour làmb ja moom dañ ko doon def nii rek.
Mais adversaire am moo ko def, wala sëriñ bi, wala kan jege ñaalay, wala kan la?
Ah, sorewuñ de. Waaw, ndax ñu ko doon ñàkk yàqal tamit, ndax man gis naa nit boo xamante ne moom nee na ma ñoom ñaar sorewuñ noonu, man si lu ma dégg. Mais man woo na ma pour ma jàppale ko si côté Tapha Mbeur, pour Tapha Mbeur daanu. Mais man moom wax dëgg Yàlla dugguma si woon, ndax jour boobu dafa amoon ay mbër yu ma yoroon te Yàlla suturaal nañ Si combat yi.
ci combat bi. Ñuy fàttali yaa doon kiriku. Day leer rek, yaa indi woon kiriku arène nationale. Mu daan ki nga xamante ne mooy Papa Bari Bari. Ay ca doxal.
Moo taxoon am na yoo xamante ne te làmb moom ñun niñ siy demee mooy kuñ si jël dañuy fexe assuré la ba pare doog a tal leneen. Léegi nag moo tax après ñemewuñ ci woon soobu noonu à 100 %, ndax wax dëgg Yàlla liggéey boo gis rek dafay am limite quoi. Wax dëgg Yàlla.
Loolu ñu defoon Tapha Mbeur jeex na, wala que mun na ko topp, wala lan la war a def ba loolu mën a?
Non, mun na ko topp, ndax làmb lu siy gën a garaaw mooy làmb mbër soo bëree ba pare da ngaa war a tojtal sa bopp.
Kon combat bi du jeex rek.
Du jeex rek nga dem.
Bi jeex.
Non, soo bëree ba pare da ngaa war a tojal sa bopp, sinon après day métti.
Mën na laa topp.
Da lay topp, loolu kay amul mun na laa topp, da lay topp.
Ah, sëñ bi.
Moo tax yenn mbëri, moo tax so pour nga gis ancien gloire boo xamante ne nii bàyyi na làmb dem ba génn àdduna te dara dalu ko, yombul.
La ilaha illallah.
Ndax duñ tojtal seen bopp.
Dëgg la.
Te mbër avant làmb làmb la, après làmb làmb la.
La ilaha illallah.
Mbër loolay problème am.
Allahu akbar.
Mais nag su tojalee boppam, incha Allah gën a defarwaat, ah, Yàlla mun na kaa dimbali, ndax wax dëgg Yàlla am na supporter te tamit neex na askan bi.
Dëgg la.
Yàlla mun na kaa jàppale bu baax a baax.
Mbokk yi, di leen fàttali numéro bi di daw ci bande écran bi. Kii mooy sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane borom jooni jooni, borom léegi léegi, dalay defal léegi suñu borom may ko ci mu am ay xar baax. Muy xale tamit, Yàlla baaxal ko. Mais sëñ bi, li nga wax ci Tapha Mbeur doy na waar.
Doy na waar trop, mais Yàlla na ko Yàlla suturaal. Te tamit ma bëgg a andi benn leeral, ndax dafa am benn waay bu ma musa woo, ñaankat la moom, su déggee xëy na dina xam. Mu may wax si wàllub ay dekkil nit ak affaire yooyu, ndax am na. Am na, mais man sama jëm bopp man munuma ko.
Daf la see bëggoon a dugal.
Waaw, daf ma si bëggoon dugal, après dama si ko laajte tamit. Wax dëgg Yàlla am na nag, am na ñoo xamante ne man gis naa ñu ne mën nañ ko, mais nag mosumaa gis tamit nit bu ko def.
Yow daal dégg nga ko.
Dégg naa ko.
Weddi woo ko.
Waaw.
Waaye mosoo ko gis te doo ko def.
Voilà, duma ko def te tamit munuma ko. Pour ñi nga xamante ne dañ may woo pour genre yooyu noonu, wax dëgg Yàlla loolu moom man munuma ko. Nekkul sax ay duma ko def ak yooyu noonu, dama kaa munul.
Waaye wax da day leer moom.
Voilà, munuma ko. Su fekkoon lu ma mën nag, su ma si nit waxee, Waaw, dinaa si engagé wu, mais lu ma munul moom munuma ko.
di nga ci engagé.
Voilà, mais nag Yàlla baax na, Yàlla mën na dogal tamit am na ñoo xamante ne mën nañ ko, ndax xam-xam tamit nekkul loo mënul rek kenn mënu ko. Wax dëgg Yàlla, ndax loolu tamit si gàtt xam-xam la bokk.
Wax dëgg.
Am na solo sëñ bi, sëñ Abdourahmane, li nga leeral yaakaar naa ni ñëpp dégg nañ ko. Képp ku ko bëgg a woo, mën nga ko woo ci numéro bi nga xamante ni mooy daw ci écran Jàmmaarloo TV. Mi ngi fii ci Yëmbal. Foo mën a jóge ci réew mi rek, boo ko woowee dina yabal xale mu daal di lay jël si. Mi ngi Yëmbal, mi ngi Buun, ndax diggante bi mu nekkee tamit dafa laal Buun, laal fi nga xamante ni mooy Yëmbal. Mais sëñ bi, am na loo xam ne tey mënul ñàkk ñu ñamal ko mbokku internet yi. Dafa am benn garab boo xamante ni ñu ngi koy wax xay, xasum xay, ñi naan reeni xay. Loolu bëgg naa tamit nga ñamal ñu si, parce que ñu bëri dañ koy dégg di ko dégg rek, xamuñu lan mooy njëriñam.
Waaw, xay, garab bi nga xamante ne mooy xay, garab la bu am solo. Wax dëgg Yàlla, garab la nag bu xamante ne dafa weex trop. Wax dëgg, daa weex trop moom, mais nag dafa nduru turandoo muy Seydina Alioune, ndax xay soo ko bindee da lay jox 110, te 110 dafay jàpp Seydina Alioune.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax nag xay dafa bëri côté mystique, dafa bëri ay bagages.
Moom xay.
Waaw, côté faj tamit, médecin traditionnel tamit bëri na si ay bagages. Pour li nga xamante ne tey jii nii war nañ kaa mën a maye. Ah, bari na, bariwul, xanaa ñu compal leen si tuuti rek. Comme Ndax
Compal ñu ci sëñ bi. ñii seetaan Jàmmaarloo TV, damaa bëgg ñu am njariñ ci lu ñu mel, ndax ñoom ñooy abonné, ñoom ñooy partage.
Incha Allah, comme ça tey xay bokk na si garab yi nga xamante ne baax na lool si ki nga xamante ne dafay am ay góomu yaram. Ñi nga xamante ne seen góom yaram yi day am ay góom, ay picc.
Ay góom, ay picc.
Waaw.
Muy xale ak muy mag wala?
Muy xale ak mag ñëpp. Xay baax na si loolu nag. Nuñ koy jëfandikoo, da ngay fexe ba am xobu xay, xob bi da nga koy fexe ba jël ko, nga baxal ko ba mu baax. Soo paree di ko si bomb, comme gars yi lu ñuy wax waga, pour mu gën a leer. Donc soo ko si bomb, incha Allahu rabbi dina dindi lépp ba mu set. Loolu moom xay mun na ko, te loolu xam nañ ko si.
Ak lan?
Si leneen tamit, xay tamit ba tey baax na tamit si wàllu góor bi nga xamante ne day saw te saw bi du arrêté.
Góor buy xëmbal.
Voilà, même jigéen sax da leen di dal. Ñoo xamante ne su ñuy saw nii, saw bi day arrêté, du arrêté, du mën a arrêté ak yooyu.
Di leen déranger fu ñu dem di saw rek.
Voilà, fu ñu dem di saw rek. Mais am na si ñoo xamante ne nag feebar lay doon, comme genre feebar boo xamante ne ñoom suñ tëddee rek la leen di dal. Suñ tëddee la ñuy feebar di saw rek. Boobu moom beneen côté la. Mais ki nga xamante ne da ngay saw rek, saw bu bari, da ngay fexe ba wut xas bi ngay ut ñetti bant rek baax na, nga baxal ko si 1 litre, 1 litre ndox, di ko naan suba ak ngoon. Incha Allahu rabi loolu dina ko dindi bu baax a baax. Incha Allah. Ak yeneen yoo xamante ne tamit baax na tamit si ay affaire xay ak affaire yooyu. Incha Allah. Même ñi nga xamante ne tamit dañuy am ay infection yooyu noonu tamit, xay ba tey baax na si ay wàllu kàttan, xay baax na si. Ak tamit ñi nga xamante ne dañuy am
Boobaa ñoom lu ñu koy utiliser wala faaw ñu jokkoo ci ak yow rek?
Waaw, kuñ si jokkool, incha Allahu rabi dinañ la wax yëpp, tettal yëpp. Loolu du jar sax ngay ñëw.
Waaw, ndax xay gis naa ay takk yi jar 200.
Voilà, day jar 100 francs sax. Am na ñu koy jaayee 100 francs, wax dëgg Yàlla. Ndax yooyu noonu yëpp ay njariñ la yoo xamante ne tey jii nii ñun mën nañ kaa maye si gratuite, ndax daa bari njariñ trop. Bokk na si garab yi nga xamante ne nii su fekkee côté mystique, ñi nga xamante ne wàllu cat da leen a sonal tamit, xay baax na si. Ñi nga xamante ne wàllu liggéey da leen a sonal tamit, xay baax na si. Am na yenn yoo xamante ne soo ko boolee, ah, lépp lu mu fekk sa yaram da koy dindi ba mu set wecc, da koy dindi ba mu set wecc.
Moo xam muy sunguf si wala reen.
Sunguf bi wala reen bi wala xas bi, lépp baax na, wax dëgg Yàlla. Ndax reen bi sax am na yuñ ciy defar, mooy benn téere boo xamante ne fàtte naa tur ba, mais téere boo xamante ne pour am am la daal. Wax dëgg Yàlla, pour am am boobu moom soo ko defee, ah, Yàlla dina la suturaal bu baax a baax. Mais nag kuñ koy moytuloo mooy koo xamante ne daa amee tension bi wàcc, kooku warul di naan xay bu bari. Ak koo xamante ne ni dafa ëmb, koo xamante ne dafa nekk en état, kooku warul di naan xay bu bari ndax mun na tuur ëmbam. Xay parce que ki nga xamante ne dafa manqué deret, ku manqué deret soo jëree xas bi baxal ko si 1 litre ba tey wala 2 litres, da ngay ut nag ñeent ba ñett, di ko naan matin, midi, soir, si kaasu ataaya nag xaaj bi rek baax na, di ko si naan, ndax bu mu ëpp tamit, ndax tamit lu ëpp baaxul. Di ko si naan 3 jours tamit baax na. Incha Allah dina dem, dina la renforcer waat bu baax a baax a baax.
La ilaha illallah.
Loolu moom ñu ngi koy may mbokk téléspectateurs yëpp.
Xay Daal njariñam bari na, mënees na soo naan tuuti, mënees na koo sangoo yi.
Mënees nañ kaa naan, mënees nañ kaa sangoo.
Te moom daa yomb, 40 rek lay jar wala 20.
Waaw, te nga di nga faju, di nga aar sa bopp.
Te doo ci fere.
Te doo si fere, wax dëgg Yàlla.
Am na si yoo xamante ne nag moom dëgg Yàlla ku ko bëgg moom foog ñu déggante rek. Ñu déggante après incha allah dinañ la si wax bu baax a baax. Incha allah, mais garab bu am njëriñ la daal. Dakar fii nag bëriwu fi noonu noonu. Ay côté Thiès yooyu daal la gën a bëree. Ay Thiès sax soo seen tëli yi soo xoolee ay xay moo fa nekk.
Si garab yi day sax foofu.
Day sax foofu.
Gis naa it fii ñiy jaay garab yi des fois di ko jaay.
Baax na trop, baax na trop, wax dëgg Yàlla garab bu am solo la. Wax dëgg Yàlla képp ku ko jël tamit jëfandikoo ko comme ni ñu ko waxee nii, Yàlla dina si def sutura.
Même mbërub làmb yi gis naa ñu koy utiliser léeg-léeg.
Mbërub làmb yi dañ koy utiliser bu baax a baax. Mais nag xam nga xay par exemple tey pour benn rek xay soo koy tuur si mbërub làmb, comme sooy waaj a bëre nga dem tuuru ko si géew ba, fekk dafa am benn aaya boo xamante ne dañ koy booleeg moom. Suñ ko tuuree si géew bi, mbër boobu noonu si arbitre bi ne prip, mbër boobu noonu bët yi day lëndëm. Mbër boo war a jàkkaarlool bët yi day lëndëm.
Ki nga war a jàkkaarlool bët yi day lëndëm.
Waaw, bët yi day lëndëm, ndax xam nga xay kenn ko def si bët. Xay même ku koy sangoo sax da ngay moytu muy dugg sa bët, ndax xay ku muy dugg si bëtam lu bari doo màggaaleeg bët, doo gisati.
Ndax dafa xaw a weex.
Daa weex, baaxul moom si affaire bët ak yooyu, wax dëgg Yàlla. Baaxu si, baaxul tamit si tension am di wàcc, baaxul tamit si ku ëmb. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Incha allah.
Sëñ Abdourahmane, jërëjëf. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, ndax comme ni ñaa ngi ci biti di la xaar, bëgguñu tamit jël sa temps loolu, ndax ñi nga war a faj fi mu ne war naa bëri ak ñi la fekk ci ñaan yi ak xaatim yi. Xanaa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet yi rek, ndax tey dañ leen indil sëñ Abdourahmane waxtaan ak yéen ci xay. Dégg ngeen li mu wax ci Tapha Mbeur, dégg ngeen li mu wax ci fas. Beneen yoon dinañ ñëw indil leen tey ci bërëngël wér, wala indil leen tey ci poftan, wala leneen ak leneen, ndax ñun ak yow di am fii, gars yi ñoo koy demandé saa su ne rek.
Incha allah, incha allah. Waaw, Alaaji Njaga, xanaa di leen sant bu baax, di gërëm ñëpp tamit, di sant tamit ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ni tamit ak lu mun a xew, ñun tamit ay jaam dongu lañ. Bu gars yi di fàtte loolu. Dañuy mën nañoo wax juum, mais lépp lu si lépp loo xamante ne njuumte la, dañ xam ne yaa ñun la.
Ñu fi nga dëkkee tamit pour nit ñi.
Waaw, mais lépp li nga xamante ne tamit jub na tamit, ñu xam ne Yàlla la. Yàllaay dogal lépp. Ñun ñu ngi yëmbal mbedd Fass si côté banque bi. Képp ki nga xamante ne soxla nga ñu, soo fa ñëwee incha allahu rabbi di nga ñu fa fekk. Incha allah. Même numéro téléphone yi tamit, képp ki nga xamante ne woote na si jotoo ñu, bàyyil ñu message WhatsApp, incha allahu rabbi suñ ko gisee dinañ la tontu incha allah. Parfois nag message yi mun na bëri, mais incha allah dinañ tontu ñëpp incha allahu rabbi. Yaa ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane, am na solo.